Da ngay télécharger application Ecobank mobile, nga enregistré ko, ubbi sa compte ci saa si sans frais, ba noppi doo rang te it soxlawul benn kayit.
Mais yow, man loolu lay wër.
Ak Ecobank Express di nga mën a yónnee xaalis ci Sénégal, ci Afrique, di nga mën a fay ak Ecobank Express lépp loo bëgg ba noppi régler say facture.
Yow daal doo ma ko wax ñaari yoon, lii laa doon xaar.
Télécharger leen application wu Ecobank mobile ci Google Play wala Apple Store.
Kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar àndandoo. Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, àndandoog yéen ci seen émission xalaas, di suñu journal des faits divers ci rajo Futurs Médias. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, boole ci di la ziar. Ndoye Bane moom Cheikh Bass, Ndoye Bane moom Serigne Abdel Khadr, Ndoye Bane moom Serigne Touba, Ndoye Bane moom ki nga xam ni moom moo di Pire suñu xóor fa ñambi ja ñore. Ndoye. Di ñaanal waa Pire, yal nañu ami taax ak yëpp, incha allah.
Waaw. Waaw. Amin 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 amin. Taaxee Yàlla na gën a bari. Yow it su boobaa mu bari ba nga am ca sax.
Waaw waaw waaw
Léeg-léeg sooy dem Ndar rek jaar fa.
waaw waaw, bu soobee bu soobee Yàlla.
Ziar ma daal di continuer. Waa di ziar mbokk yi yeeg ñi nga xam ne ñi ngi déglu ak fu ñu mënti ne. Di leen béggee bu baax a baax. Sama waa ji ñu ngi koy wut ba léegi daa feeñul.
Waaw, mais am na benn waay ju ñu for Mbuur mu takk caq.
Lom da ngaaw.
Waaja takk caq. Waaw, dañuy gaay dañuy bañ ni moom la, mais nag sa waay dafa xaw a tawat tuuti rek.
Ah, daa jagadi.
Waaw, waaw, dafa xaw a jege tuuti rek, waaye rêve sutante tuuti rek.
Yaram wee sutante. Yaram wee sutante, ñu koy ñaanal mu ñëwaat ak jàmm.
Waaw, mais mami daal nee na ma for nañu fi benn boy bu sol bu takk caq te moom la gën a nuru.
Ah, ca Mbuur.
Waaw, te boy dafa ñuul ni am taxawaay, kon moom la gën a nuru daal.
Ah, ca garage ba.
Waaw.
Ko soo demee moom la de. Soo ko nuyee mun la lan?
Ah, soo ko nuyu mu ne la lu muy wax noonu sax loolu noonu. Jërëjëf.
Revue de presse.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Waaw, loolu da
Nu mu tuddati saway
waaw.
Express am na.
Express réew bi day bari de express de, waaye est-ce que sa affaire u dem bi nëbbul lépp? Est-ce que muurul affaire bi? Affaire u caricature bi.
Affaire ba loolu du caricature, montage.
Loolu montage la.
Waaw, loolu du caricature, montage.
Waaw, am na ñu nekk ci internet bi di wax lu ne de. Xam nga Sénégal moom dafa doon réew mu compliqué la ndeysaan.
Lu ñu nekk ci internet bi wax noonu.
Gis naa dem doon naa liir, xam nga man damay liir yi gars yi bind yëpp dama koy liir. Gis naa ki nga xam ne xaw ma na droit de l'homme la jiite, xaw ma Amnesty.
Waaw.
Kii de droit de l'homme la, xaw ma Amnesty la jiite.
Waaw.
Mooy xaw ma Seydi Gassama.
Waaw.
Gis naa mu publier loo xam ne man rafetlu wu ma ko. Yaakaar ma woon ni kilifa gu toll noonu dina bind lu mel noonu.
Mu publier.
Depuis dafa publier di banaliser affaire bi, jàpp ni loolu du dara, xam nga wax daal woyofal ko. Te man te ñoom dama seetlu lépp loo xam ne sunu diine ak sunu aada da koo bañ. Da koo bañ rek.
Muy lan noonu?
Maanaam ñoom ñooy défendre góor jigéen ñi, ñooy défendre maanaam lépp lu bon. Lu sunu diine bañ, sunu aada bañ ko, ñoom dañ koy défendre. Nit ku def lu bon daal ba nga xam ne nit ñi dañ ko war a jël teg ko ci yoon, moom da koy défendre. Man loolu lu ma jaaxal la ci waajooju Seydi Gassama la xawma Amnesty International.
Waaw, moom droit de l'hommiste la daal, maanaam àq ak yelleefu doomu aadama lay défendre.
Waa droit de l'homme ak yelleef ñoom su nit rayee nit ñuy wax, ñoom ñooy défendre. Ñoom ñooy défendre que ni ko rey nit daal patati patata ñooy wax. Damaa def dañ ko rayalagul mbokkam moo tax. Lu mel nii ñu jël kilifam réew mi, kilifa réew mi moom lañ jël def ko lu mel nii.
Dénudé ko.
Waaw. Defoon naa ni moom mi nga xam ne dafa jiite structure boo xam ne c'est international, moom moo ko waroon a njëkk a ñaawlu. Man bett na ma trop. Même su dul sax kilifa réew mi, nga doon nit rek. Nit mu doon nit kese.
Nga doon nit kese, ñu summi la ba nga set, defal la montage.
Kese. Waaw, defal la montage.
Waaw.
Dama def ni moom kilifa googu waroon na ñaawlu lool parce que droit de l'homme la ñu wax. Nit ki dafa am ay droit.
Kon nit am na ay droit wu image am.
Ay droit, voilà. Voilà, moom ñoom daal ki tooñ.
Mais est-ce que daf ko gis, est-ce que gis na ko?
Gisu ko. Man nag seetlu naa ñi nekk ci internet bi ak ñi nekk seen kër yi di wax yëpp.
Buñ ko gisoon.
Suñu gisoon li nga xam ne moo waral coow li, dina changé. Te gis naa gis naa wax naa gis naa benn femme démb boo xam ni moom day politique ku contre nguur gi la.
Waaw, dañ ko gisul moo tax.
Muy kaas di kaas, après mu woo ma. Ma expliqué ko. Moom bi ma ko expliqué, moom mu ne ma lu ma tegal contre naa trop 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 le président Macky Sall. Waaye lii nii nga ma ko waxee nii, yéenewu ma ko ko. Ci laa xam ne ndekete ñii di politique am na ay nit.
Pour ci politique bi la ñuy bañante.
Waaw.
Mais suñu génnee ci politique bi, ay nit kese lañu.
Ay nit rek lañu.
Ndaw si affaire bi metti ko torop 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 ba mu bind, ma gis mu bind benn texte bu am solo ci page Facebook am, di ñaawlu affaire bi bu baax a baax a baax. Mais képp koo xam ne da ngaa nekk.
Mais Seydi Gassama bu ko gisee dina dellu si ay propos.
Su ko gisee Voilà, bis bu fexee ba gis ko. Te nit ñi nañuy jóg di dem di gëstu. Dem xooli lii ñuy coow li lan la. Lu mu doon. Ku ko texte
Loo xam ne mënuñu koo wane ci journal, mënuñu koo photo, mënuñu koo teg ci internet.
Kenn mënu ko teg Voilà.
Mënuñu leen koo wan. Waaw, li ñu def daal c'est.
Voilà, loolu la.
Waaw.
Mais ku képp ku ko naqarlu rek, c'est parce que da nga koo gisul wala dañ koo deful sa waajur.
Dëgg la.
Su kon ko ki defoon sa waajur, ka ko def, soo ko jàppee da nga koy tër.
Waaw.
Man ne ko ba ko defoon man laa lay xamal ni dootoo génn. Ku ma ko defoon man, dootoo génn.
Baax na, baax na, baax na.
Jàpp nañ ni sax man lañ ko def, yow lañ ko def.
Dëgg la.
Képp kuy sénégalais lañ ko def.
Dëgg la.
Parce que le chef de l'État lañ ko def.
Dëgg la.
C'est pas n'importe qui.
Mais ja ñu ngi leen di jàpp rek de.
Waaw, ñi jàpp ñi jotoon a jàpp defeere na leen. Et puis moom Seydi Gassama sax, bon, Amnesty International la nekk, nay gëstu, parce que dama gis ni mu ni 15 personnes lañ jàpp, du 15 personnes. Soo jiitee structure bu toll ni Amnesty International, bala ngay bind dara sa page Facebook bay bind nombre, da ngay gëstu ba xam ñaata nit la ñu jàpp.
Cey doy.
Non, c'est vrai, parce que moom lu mu publier rek sur le plan international dañ ciy tenir compte.
Dëgg la.
Donc kenn jàppul 15 personnes, quatre personnes lañ jàpp, defere leen. Ñetti jigéen ak kenn ku góor.
Ñeneen ñi ci des dañ leen di.
Waaw, ñi ci des ñu ngi leen di wër. Pour muy leer.
Yàlla baax na. Jërëjëf Ndoye.
Waaw.
Ñu jàll ci li ci des.
Étudiant bi fi ñëwoon démb, doon kaas.
Waaw.
Ci waa ji dafa tëdd ci xaalisam.
Waaw.
Pour seen affaire prescription yooyu noonu. Ki mu doon tuumaal tontu na. Li mu tontu nag dafa gudd torop. Moo tax ñu jël ci lii. Ñu déglu ko, après ma ñëw expliquer la.
Incha Allah.
Fin 2014 la ñëw foofu. Il avait même des difficultés pour fay kiyam. Dans ces universités-là, il y a deux sections. Il y a la section du mois de février, mooy automne ak printemps, ak le mois de septembre muy automne. Bi mu ñëwee, il a déposé son dossier. Par Yàlla, par la force des choses, moom il avait des difficultés même ça pour fay. Par ndànk ndànk la doon def, par ndànk ndànk ba day terminer à terme à le 30 avril 2015, il pouvait pas obtenir une admission pour le mois de septembre. Donc bu amul septembre, donc septembre 2016 la war a am wala février 2016, mujjul am admission. Bi mu ñëwee, la section qu'il a choisi, kooku amul section, amul ouverture pour printemps 2016. Donc 2016, automne 2016 la mën a am wala automne 2017. Avec tout coow bi ci mën a am yëpp, j'ai été toujours consentant ak moom, di ko déglu, di ko fekk ci ay waxam. C'est vrai que moi j'ai pas de temps toujours de va-et-vient parce qu'il y a des gens qui travaillent pour moi. Bu ma yëgee problème, je prends en charge problème, surtout moom bosam, parce que bosam dama ko def comme sama bosu frère, parce que un de ses amis, un de ses frères, c'est mon ami. Amul lu mu ko kiiwul. Mu dem ba admission ñëw. Tey bu fekkee yow sax dem nga ba sax nga jot sa admission, nit ki deseetul la dara, deseetul ma ko dara. Fekkee jot naa jot admission, jot mu yeew benn semaine, moi man gisuma sama admission, dugg fi génn fi. Par rapport nag à son dossier, par rapport au paiement yëpp, bu tardé un an yi mu tardé, c'est parce que moom moo tardé boppam, mujjul woon déposé parce que l'argent n'était pas complet. Man nag du ma liggéey nag si de parole, mënuma liggéey. Par exemple les frais de dossier, même si c'est 50 000 francs, nu mu tudd, frais honoraire nangam, même moom son hébergement man maa ko joxe te dem laaj ko. Mais loolu yëpp waxu leen ko, mais parce que c'est un étudiant et je le comprends. Man nag soxoruma, bañ naa ba ne ko comme noonu la et que y a un retard, je préfère même jël wecci jox la ni la téyel nga wàccoog say waajur. Yow boo demee ba sa nijaay wala sa cousin bañ laa jël comme garantie, nga xam ne yaa anguille sur roche. Def ma wax jooytu ma, ma ne ko bon, comme noonu la, y a pas de problème, moi je peux t'aider. Mais loolu boo demee ba nit di la ko defaral, nga war a gën a gore.
Affaire day compliqué, life bi day compliqué, life bi day compliqué, mais xaalis bi moom, comme ni ma la ko waxee woon démb.
Waaw.
Yaakaar mu jot ci, parce que boo xësee ba yónnee ci école yooyu, doo ci jotaat.
C'est que waa ji man li mu expliqué dafa bari. Man li ma soxla woon rek mooy yoreel na booy bi wala yorewu ko. Ma reconnaître na ni yoreel na booy bi. Su bëggee coow li jeex tàkk, mu am jàmm, continuer liggéeyam. Ah. Ci ni mu gën a selle. Booy bi moom lijjanti ni ko amul. Na ko delloo la mu ko mën a delloo. Booy bi dem mu dem. Parce que man démb bi ma ab tegee affaire bi, ñu bari ñu ngi ma doon woonaan ma man yu mel nii def nañ ma ko, waxuñu nag waajee leen ko def. Ñu mel nii def nañ ma ko. Am nañ ci ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Loole am nañ ci ñu ciy liggéey di jubal. Mais ñi ciy liggéey te jubaluñu, di dóor étudiants yi, moom moo ci ëpp.
Dëgg la.
Ay gars yu bare bare.
Yeew daal, yee nga étudiants yi.
Waaw, yee, non, dañoo war a muus nag parce que dañ leen di nax rek. Dañ leen di nax.
Mooy sa rôle. Yee nga leen.
Waaw, yee na.
War a yee laa yee nga leen.
Gis nga kii.
Kan si?
Lii la lu mbind.
Ah.
Waaw.
Droit de l'homme, c'est pour tous les humains. Ok, ñëpp ci lañ bokk. Waaw, ñëpp la ñu war a défendre maanaam daal.
Ñëpp.
Waaw, loolu baax na.
Mais su fekkee réew man, pour man réew mu nekk sa fii moom ci Sénégal, du ñëpp la ñu war a défendre.
Waaw, di ñëpp la ñu war a défendre, bàyyi noonu rek, garaaw.
Ah, yow Yàlla def lu góor nga lànk ni jigéen ngay doon.
Non, Ndoy.
Kooku dañ ko war a défendre.
Ndoy baax na, nañ dem bu ci topp.
Bii nag moom. Kii moom.
Waaw, léegi fa Sénégal dañ ko mëne 1-0. Dañ ko carton rouge.
Comme d'hab.
Dañ ko dóor carte, dañ ko def carton rouge ba noppi Mexique dugal na. Fu mu nekk nii booyu koto yi ñibbisi léegi léegi xam naa.
Comme d'hab rek.
Du yàgg léegi ñu ñibbisi.
Comme d'hab.
Waaw, du yàgg léegi ñu ñibbisi.
Comme d'hab.
Incha Allah, comme d'hab.
Dafa am benn paa bu nekk ci koñ bi.
Waaw.
Paa fu mu génn rek am benn turu ñaawlu ko booy di tudde di ko ñaawale.
Waaw.
Paa yi di leen ko di leen xam nga rek di leen saaga saaga yu ñaaw. Paa yi booy singil ko fu mu génne booy singil ko. Ñu dem àjjuma julli ci biir jumaa ji. Booy di wax konte naan ko paa diwo nga ne. Paa diwo eh, paa diwo eh. Mu naan leen comme d'hab, comme d'hab ci biir jumaa ji.
Ba fa bañ a saaga.
Paa diwo mu voilà, waaw, mu naan leen eh, comme d'hab. Mooy comme équipe Sénégal rek, comme d'hab rek. Dernière minute ñu soroxal leen ko.
Waaw, 88e minute Mexique dugal.
Waaw.
Ayca, fu ñu jëm bi?
Ñu ngi nii. Kii ndeysaan bopp kii dóor yi may wax du ma ciy wax.
Waaw. Dóor yi ngay wax.
Du ma ci wax.
Loolu moom du ma ci waxati.
Du ma ci waxati.
Waaw, yàgg
Da woo Expresso gagné nee na gagné nga, Orange nee na gagné nga, wala diw nee na gagné nga nangam ak nangam. Ñoom DJ Boubs ñoo yor affaire yi. Da ngay gagné nangam ak nangam. Demal TFM.
Waaw.
Waa jaaj ciy dugg.
Ah bon?
Gars yi dóor ko dóoru dóor ba mu nooy. Mu jël taxi nag dem TFM war a jëli li mu gagné. Démb ci timis ma nga woon TFM. Ñun ko fii jeu amu fi. Mu am sax problème mu taxi bi lu mu ko fayee taxi bi. Arrivé payé boobu. Mu am problème ngan am ngandam problème. Gars yi lekk nañ cent et quelques mille am. Ñoom gars yi ñii ña nga Kaolack. Di ko dóor ci téléphone bi. Ba mu nooy nepp.
Kaolack.
Kaolack la gars yi nekk. Def ko lu xasaw te waa ji nee na moomam agent de sécurité la.
Est-ce que.
Salaire am la gars yi lekk ba mu set. Mu dem ba buntu TFM di ma woo.
Naka lañ ko lekkee noonu?
Ñu déglu ko.
Acca.
Dóorkat daf ma woo fekkee maa ngi nelaw vraiment, mu wax ma affaire tirage, mu ne ma Expresso dafa tànn ñetti numéro te dafa jaar sama tur. Expresso dafa tànn si ñetti numéro te ñetti numéro yi man si laa bokk, mooy si ñi gagné BMW ak benn terrain bi nekk ci VDN bi bu 300 mètres carrés. Mais waa ji wax dëgg Yàlla mu ma doon woo ci numéro 70 563 38 10. Léegi ci numéro boobu la ma doon wooyee di wax ak man, mu expliqué ma, mu ne ma naa toog may xaar, dafa téye ligne bi continuer coupé wul. Ñuy waxtaan man ak moom, ñuy waxtaan man ak moom, li ñu doon waxtaan yëpp mooy ne noo xaaral léegi, xaaral ñu ngi def tirage bi, sa numéro bi bokkoon na si ñi gars yi tànn ñu war a def, ñi ñu war a def tirage bi, ñetti nit la. Moo ma ñaari tour, benn ñaari tour yooyu man bi ma ko wooyee wax dëgg Yàlla daal ma toog di ko xaar di ko xaar bi mu yàgg si la ma wax bi, mu ne ma léegi teel ligne bi nga xaar, man suñu kii rek di nga jot message bi nga xam ne moo lay won ndax gagné nga wala gagné wuloo, parce que si ñetti numéro yi la ñuy def tirage bi, ñetti nit yi quoi. Léegi ma toog bi mu yàgg si la ma message bi, si la message bi ñëw, mais bu may oo pour la première fois daf ma ne yow sa numéro gagné na, mais sa numéro bi lu mu gagné pour nga mun a bokk ci si ñi ñuy tiré, parce que ñetti nit la ñuy jël pour nga mun a bokk ci tirage boobu, tirage ñetti nit yi foog nga dugal ñaari carte yi, ñaari carte yi 5000 wala benn carte bu 10 000 bu Expresso. Ma dem dugal numéro bi, mu jox ma, mu wax ma, mu wax ko code bi, ma wax ko code numéro bi yëpp, mu jël ko, mu neyaat ma léegi mu envoyé ma benn message wari, mu ne ma si wari bi gagné nga 200 000 francs yi nga xam ne léegi ci 200 000 yooyu waa kii comment dire waa Expresso ñoo la ko may. Man maa dellu siyaat, man la Pape Goudiaby, sama kii bi dafa daggoon quoi, te moment yi mu daggoon noonu waa ji moom moo owaat encore ci même numéro ba pare mu may jox, mu nee na waa ji mu ngi tudd Moustapha Guèye quoi, nee na ñoom Kaolack la ñu nekk. Benn waa ji, waajooju daf ma woo, mu ne ma moom dafa gis kii muy def loolu, moom dafa sàcc portable bu ko waa ji di wootee muy kii muy arnaque nit ñi. Kooku nee na moom muy waa ji muy tudd Seydina Ndoye, keneen ki moom muy tudd nee na Mbay Sarr, Mbay Sarr la quoi. Si Mbay Sarr moom laa yónnee 20 000 francs yi, si Seydina Ndoye laa yónnee 110 000 yi.
Waaw, te yónnee naa ko mun naa quatre cartes yu 10 000. Vraiment bon, li ma dal tey moom vraiment doy na waaru quoi, doy na waar, doy na waaru. 150 000 plus 20 000 francs yi, 170 000 daal. 170 000 ak passe taxi bi lépp, mun naa ne ça me revient à 175 000 daal presque. Ma ne nii vraiment ça m'a dépassé, ça m'a dépassé. Dama xamul sax qu'est-ce que je vais faire, parce que fu ma ne nii amatuma dara dara dara, je n'ai rien presque, sama salaire moo ci dugg yëpp, xam nga vraiment. Oh yeah, merde. Waaye métti na quoi, métti na, métti na. Mais waa ji numéro bi mu ngi dox, parce que dama ko woo muy jël, dama ko woo mu décroché. Numéro bi mooy 563 bi, mooy 70 563 38 10 bi, mooy bu muy jël muy arnaqué boobu. Dama ci woote mu ngi dox. Numéro bi da ngay woote mu sonné, dama woo mu sonné, mu décroché, wax ak man. Ma koy ne lu tax nga may def nii, mu may ne mu kiw ma sax, mu jékki-jékki rek raccroché ma. Ma ne ko ok, jërëjëf, bàyyi naa la ak Yàlla daal. Parce que waa ji ma mujjee woo may jox numéro Orange bi, mooy ki may ne ki ma jox tur waa ji, muy ne Moustapha Gueye la tudd. Moom nee na ma waa ji di arnaqué nii ay quarante jàmbur la yor yi nga xam ne seen borom dañuy gaañu, c'est pas quarante yooyu lay jël muy joxe tuur yi, quarante yooyu la yor. Nee na waa ji mu ngi dëkk Kaolack, quarante yooyu lay yor, yooyu lay jël muy dem di retirer xaalis bi waaw.
9h25, doy na waar.
Waaw, gis nga ko.
Mais tamit xam nga gars yi. Dëgg la nga gardien ñu dig la kër, dig la BMW. Gañe nga kër, gañe nga BMW, dëgg dëgg sa fit day dem. Mais joué wuloo nooy gañe?
Géo man toujours lay wax.
Léegi joué wuloo ba pare gañe. Léegi yow compagnie téléphonie, noo ko yónnee crédit?
Ah, wax dëgg Yàlla.
Compagnie téléphonie bi la ne gañe nga, compagnie téléphonie noo ko yónnee crédit?
Wax dëgg Yàlla, doo la ko laaj de, moom moo la war a may sax crédit.
Waaye da wax xaaral ma dugalal la crédit.
Voilà.
Mais laaj la crédit déjà.
C'est que nit ñi man xaw ma. Et puis bi mu su ma woowee man ne ko bul wax bu feex dañ laa liggéey, bu wax ni amoo sa nekkook sa xel, bu feex dara. Est-ce que daan nga dégg lii? Ma mun ma daan dégg naa ba tàyyi nga ngeen ciy wax. Man quoi, mais suñ la woowee nga xam ne lii ay dóor la. Et puis TFM su fekkoon day def ay GIE, loolu dafay leer nañ.
Te doy na waar.
Doo fa gagné ba pare ñu lay laaj leneen, di la laaj xaalis, di la mais gars yi da lay crédit leen lay laaj. Sunu soo ju envoyé crédit rek ñu ne ah kii ngaaka baa ngi nii. Soo envoyé crédit rek ñu ni jàpp nañ.
Mais luy ndayu envoyé crédit keneen?
Ah, mi ngi noonu de, te da ngaa gagné, ñu ni da ngaa gagné. Mais ñi ngi leen di xaw a rey nag, da ngay wax bay bëgg a dee mais mënoo ci dara. Dañoo lànk ni duñu yeew bañ. Léegi nañ leen bàyyi ñu nelaw rek. Rarement laa ci jël yi de, chaque jour ñu woo ma, dañ maa dóor, def nañ ma lii, mais mënoo ci dëkk ci di ci wax. Xalaas gi ñëpp a koy déglu.
Nga gañe congélateur, da ngaa gañe kii nii.
Waaw.
Nga jël dem jël natt bi dem leb si boutiquier bi yónnee, leb fa carte crédit yónnee, mais non.
Voilà. Et puis xoolal, et puis li ma gën a jaaxal, carte d'identité war yeeg Orange Money yi, ñoom it war nañ leen wax ak ñoom. Bobs mënuma yónnee muut baan, man maa yónnee muut 50 000. Jaase jël portable am da war ko récupérer ah ci portable ci carte d'identité muut baan.
War ko récupérer.
Lu tere muut ñëw?
Doy na waar. Mooy li ma jaaxal.
Ah, wala jaase ñëw jël porte ñëw récupérer xaalis bi sans carte d'identité muut baan.
Mooy li ma jaaxal.
Yow borom wari wala borom Orange Money bi nga dem récupérer xaalis boobu à l'absence de muut bi nga xam ne moom laa yónnee, pour lan?
Kenn mësul gis loolu.
Loolu mooy problème bi nag. Ñoom ñoo war a lànk bañ a fayeti ñooñu. Borom carte d'identité bi na ñëw, ñu exiger présence physique, mu ñëw taxaw. Su fekkee mënta ñëw, nga jéem a xool neneen ñu. Mais tey jii diw laa yónnee xaalis bi, diw moomu teewul carte d'identité am teewul nga joxe xaalis bi, wala diw moomu teewul carte d'identité am teew nga joxe xaalis bi. Même su carte d'identité, gars yi seen carte d'identité yi réer, soo demee ci commissariat yi ñaata carte d'identité fa nekk? Da ngay dem daal di xool carte d'identité, daa ah kii di sama ndijaay la, daal di subaa nga ñëwaat kii di sama umpaañ la, jékki ñëwaat de kii di sama jarbaat la, nga yóbbu ñetti carte d'identité. Loolu la ko gars yi di doyee. Ah, commissariat yi tamit bon, xaw ma ni ñu koy defam déet. Ku bala ñoo joxati ni carte d'identité, ñëw rek teg foofu carte d'identité yi, carte d'identité yi réer yaa ngi ni, nga ñëw rek xool rek rocc yi, gars yi day ñëw tibb carte d'identité yi yóbbu ko.
Ku lay defal chèque def ci def ko ci tuuru foo kooku noonu.
Voilà. Encore chèque yi, souvent suñuy endossé chèque bi ci ginnaaw, jël carte d'identité jàmbur rek endossé ci chèque bi nii. VP nangam chèque gu jàmbur.
Doy na waar.
Dëkk bi façon njuuj njaaj ñi dafa bari. C'est nga réew moo dem Dina am ay triant Yàlla.
Mais réew mi réew njuuj njaaj la.
Réew mi Yàllaa tëggee noonu àdduna. Dina am ay ñu jub, am ñu dëng, am ñuy feebar, am ñu ndóol, am ñu riche. Yàllaa ko defee noonu. Am ñu am xel, am ñu ñàkk xel. Mais ñi ñëpp mënoo xel am xel nag à 100%. Mais tamit nit ñi nga xam ne ñooy nekk ci bërëbu liggéeyukaay yi nga xam ne ñooy liggéeyu xaalis, war nañoo mën a gën a yeewu tamit ba pare ànd ak prudence bu mat sëkk ba nañoo génne xaalis di ko joxu nit. Mu am leen lu wóor ni kii ñu jox xaalis bi moo moom xaalis bi.
Dëgg la.
Waaye nga ñëw rek ñu fay la. C'est dafa yomb.
Non, dafa doy waar.
Ah, encore te xam nga korité gaa ngi jub si nii. Gaa yi dañuy ñoom dañ koy préparer, dañu ngay préparer sa korité. Dóorkat yi noonu la ñuy préparer ñoom tam. Sangu, diwu.